صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Gaalu kóolute. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddik altine na nga ci julli ñeenti rakka. Rakka bu njëkk bi fatiha ak 10 qul huwallaahu. Rakka ñaareel bi fatiha ak 20 qul huwallaahu. Rakka ñetteel bi fatiha ak 30 qul huwallaahu. Rakka ñeenteel bi fatiha ak 40 qul huwallaahu. Soo sëlmalee jàng qul huwallaahu 75, mooy 75. Was wax astaxfirullah lii wali walidayya, wax astaxfirullah lii wali walidayya 75, mooy 75. Julli ci yonent bi 75, sallallahu alayhi wa sallam, mooy 75 ba tey. Ñaan sa aajo ñu jox la sa aajo. Lii mooy jullik aajo. Lii nag xadis la. Bismillahi rahmaani rahim. Gaalu kóolute. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddi altine na nga ciy julli ñaari rakka. Rakka bu ne fatiha benn yoon ak ixlaas 15. Soo sëlmalee jàng ayatul kursi 15, mooy 15. Astaxfirullaha 15. Nee na kon nga bokk ca ñay dugg aljana donte danga bokkoon ca waa sawara, te di nga am njéggal lu ànd ak mbégte. Dees na la bindal ci aay wu ne tiyaabay aj ak umra, te soo faatoo ci diggante bi shahid ngay doon. Diggante ñaari altine yi lay wax. Bismillahi rahmaani rahim. Gaalu kóolute. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na bëccëgu altine na nga ciy takkook julli ñaari rakka. Rakka bu ne fatiha ak ayatul kursi yu ak ixlaas ak fallaxi ak naas, lu ci ne benn. Nga sëlmal jàng astaxfirullaha 10, julli ci yonent bi 10, mooy 10. Su jant bi di génn nga koy def, su jant bi di génn nga koy def. Kon di nga am njëggal ak mbégte. Lii nag xadiis la. Bismillahi rahmaani rahim. Gaalu kóolute. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na bëccëgu altine na nga ciy julli 12 rakka, bu ci ne fatiha ak ayatul kursi yu, bu ci ne benn. Nga sëlmal jàng ixlaas 12, mooy 12, astaxfirullaha 12. Kon nee na Yàlla jagleel la bu ëllëgee dina am aji woote bu lay bigal ci ndigalu Yàlla: ani diw doomi diw, na jug te jël tiyaabaam ci Yàlla mu màgg mi. Lim lay njëkk a jox mooy junniy takkaay, dal lay takkal ndëpp, dal lay takkal ndëpp ba aljana, te naa la duggal gaaw. Junniy malaaka daldi ñëw di la gunge ci ndigalul buur bi. Ku ne ci ñoom yore hadiya bu mu lay jox, di wër sa kër, mu doon junniy palay leer. Lii nag xadiis la.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.